La ilaha illallah, la ilaha illallah, Cheikh Sidi Yaxya mbër ma dem na, la ilaha illallah.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, delluwaat santaat sunu boroom ci xéewal bi mu ñu defal, ndax jataay bi ay at a ngi nii dakkaluñu ko, waaye ci dimension bu mel nii def na ay at defuñu ko. Waaye taxul woon it toog ñaanal kilifa yi fii ci dëkk bi, xeet wi musu cee jóge. Waaye xeet wi dañoo toppoon Alquran ci Yàlla fi muy waxee nit ñi ci seen diggante ak buur. Loolu la xeetu Kunta toppoon, doon joxe xorma boobu, ba moo taxoon buur ba mu ne bu ñu defati jataay yu mel ni ci façon bu mel nii, ñu ànd ca ak buur. Sant Yàlla nag bi mu ñu teggilee nattu boobu nga xamante ni moo sababoon loolu, ba ñu mën a amaat jataay bu mel nii. Di ñaan Yàlla it loolu Yàlla na fi jóge ba faw, ba jataayu diine yu mel ni bañ a taxawati mukk. Beneen bi, ñu ngi nuyu bokki jullit yi fi teew yépp ci turu Cheikh Sidi Mohamed ak njabootu Cheikh Sidi Yaxya gépp. Nuyoo boobu ak ziyaar bi, comme ni ma ko waxee ci suba, damay ittewoo loolu mu am dayoo. May gis nag ni su ma koy joxe ci sama tolluwaay man rek ak sama dayoo, nañu ko bëggee du ni demee. Kon su ma juumul ci jataay bi, ñi fiy bàyyi di rakki xalifa bi, Sëriñ Buuna mu baay bu moo ci mag. Kon jël nañu nuyoo ak ziyaar bi teg ko ci loxoom, mu ànd ko ak rakkam Cheikh Abdul Qadir Jeyli Kunta, ñu teg ko ci loxo Cheikh Abdourahman Kunta mi yore kàddu xalifa bi. Su demee mu jottilil ñu ko xalifa bi, xalifa ba jël ca dayoom, la des mu jottali ko njaboot gi, njabootu deret gi ak njabootu maanaa gi ci dayoom moom. Ñun doom yi fi nekk, sunu nuyoo ak sunu ziyaar, yaakaar naa ku fiy doom ci xalifa bi tey rek ci jataay bi, Sëriñ Mohamed Muslim Kunta mu Cheikh Sidi Lamine Kunta ca Ndeer moo la mag. Ko ñu jël nuyoo boobu teg ko ci loxoom, mu ànd kook doom baayam bi mu feggal, bokk fii ci fànn bu nekk, ci jamono bu nekk, mu jottali ñu ko njaboot gi fi nekk. Ci biir loolu it ñu ngi sant waa Ndàng, bokki Ndàng yi, gis nañu seen taxawaay ak seen ndimbal. Bokki Sanc Buuna kazalika naka noonu, bokki Ndeer, Sëñ Mohamed Julit moo dëggal kàddu googu. Bokki Guyet bu Xaalibuuna Shérif te Sëriñ Molaay teew fi ak i rakkam, ñu ngi leen di sant seen taxawaay ak seen jëf.
Sëñ Abdourahman, nga wax xalifa bi ni ko sëñ Sidi Mohamed mu ngi koy seedeel ni ko mbooleem ñi mu bokkal Cheikh bu Mohamed Kunta, amu ci benn buntu kër boo xamante ni bii ñëwul fekk ko fi mu toog ak ziyaaram ak ndimbalam ci bis bi, ndimbal loo xamante ni mën naa defar bis bi. Mboolem ñu bokkal Cheikh Bou Kounta nag ci fii ci Ndiassane, amul benn buntu kër Kunta bu soqee ko ci Cheikh bu Mohamed Kunta te sa ndimbal ñëwul tegu ci loxoom, muy kër gu mag wala kër gu ndaw, muy mag ci moom wala muy rakk ci moom wala muy doom ci moom wala muy jarbaat ci moom. Loolu it mu ngi koy seedeel sëriñ bi, di ko seedeel it ni ko taalibe yi ne ci dëkk bi la leen war ci bis bi yépp def nañu ko. Waaye mu ngi koy seedeel ni ko nag tund wii nga xamante ni ñooy sunuy dëkkandoor, li commencé nja njiite, kër yoro, kër xaali, mbampana, njaxate, njenne, ñii ñëpp amu ci kenn benn dëkk boo xamante ni bii teew fi ak ndimbal ak jëmmam. Ndax ay nit suñ la defalee lu baax war nga ko yegg sa kilifa mu mën leen a ñaanal. Waa Baliga ak Cawoon ñooñu duñu ay dëkkandoor, ñooñu ñoo moom Njaasaan, Njaasaan leen moom. Waa Kees, Tëngéej, Dakar, Barñe gis nañ seen taxawaay. Ndax lii lépp kat dama toog Cheikh Sidi Mohamed di ma ko détaillé benn par benn ak li muy wéradi yépp, kon ñu xam ni loolu am na fu mu ko toll. Waa Barñe, yéen ñi nga xam ni yéen la Cheikh Sidi Mohamed dëkkal, te xëy na temps bi moo xat, waaye daanañ leen fi jox kàddu, ñàkku leen fiit ba léegi kàddu, ba bisu tey bi ngeen fi gën a am kàddu. Xëy na ni mbir mi xatee la rek, waaye incha allah dina bokk ci programme yi ngeen jox ñu koo xam ni mooy yore seen kàddu comme naka jekk, parce que kat Cheikh Sidi Yahya mësul xañ kenn cëram, kon du fi jóge mukk kenn ko am cër ci moom ñu di la ko xañ. Gis ngeen bi ñuy njëkk a joxe kàddu taalibe yi, Cheikh Moussa la ñu njëkk a woo, parce que moo ko fi daan yore depuis jamonoy baay bi, wala depuis bi Cheikh Sidi Yahya génnee àdduna ba léegi, ñu woo ko mu amoon ci yeneen itte yi mu nekk, ñu soog ko wuutal keneen. Noonu it la mbir mi tëddee. Kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Waa dëkk bi surtout jigéen ñi, seen taxawaay bi ñu doon taxaw ci jamonoy soxna Cheikh Fanta Ndiaye, Cheikh Fanta Ndiaye làqu taxul mukk ñu tekki seen takkaay. Ñoom ñooy ñëw di soññe ci liggéey bi, ne ci liggéey ba ba guddi gi jeex. Kon yal na leen Yàlla fay ak mbaax. Di sant daaray kaamil seen taxawaay bu rafet. Cheikh Salih, sa waajur, sa sëriñ, sa xarit, sa baay, sa nijaay, waaye sa mag Cheikh Sidi Mohamed ak njaboot gi mu bokkal Cheikh Sidi Yahya, nee na ñu ngi lay sant di la gërëm. Sëriñ bi ab Sëriñ Abdou waxal loolu xalifa bi, ne ko Cheikh Salif Jaxate teraanga bi mu daan andi fii yëkku 100 000 taxawalaat na ko te ak li jamonoy metti yépp. Njaboot gi nee nañu duñu nëbb loolu. Waaye am na kóllëre Cheikh Sidi Yaxya boo xam ne it dafa yàgg ak moom. Defe naa rawdu Cheikh bu Mohamed bii sax moo ko njëkk a liggéey, muy Alioune Diack. Kooku ba bisu tey bi loxoom génn ci bisu Cheikh Sidi Yaxya bi ak njabootu Cheikh Sidi Yaxya. Feebaru Cheikh Sidi Mohamed bii it ngeen seede ni bis bu ne mu def ci alalam. Kon daal sunu làmmiñ ku mu tuddul Sunu xol tudd na la, sunu làmmiñ ku mu tuddul Cheikh Sidi Mohamed ak Cheikh Jeyli, seen làmmiñ tudd na ko, sama xel a ko fay. Waaye sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp, ñu ngi ñaanal ñëpp it Yàlla. Sëñ Mohamed Jullit, bis bii day nii la ko sa wajur daan taxawee, mook baay bu am na lu ma ci fekke ba mu làqu, nga ñëw wuutu ko, musoo ko wuutu. Bis bu ne danga ko daan ñëw teewe ba mu jeex, nga soog a dem ci yeneen itte. Njaboot gi nee nañu ñu ngi lay xamal ne yëg nañ loolu, gis nañ loolu, te am na fu mu toll ci ñoom. Waaye toppuloo kóllëre sa baay ak Cheikh Sidi Yaxya rek, waaye dafa am beneen kóllëre bu fa nekk, mooy sa diggante ak Cheikh Sidi Yaxya. Xam naa moo tax lii wolof yi naan cere ju neex ci la diw dàqee, xam naa moo tax mbir mi gën a neexee nii. Kon jërëjëf yaag njaboot gi yëpp. Fi may daanele, ndax mu ngi bëgg a guddi, te mag ñi jàngaloon nañu ni saa yu julli jotee, lépp loo nekk rek na nga ko fa ba te dem julli ji, ndax saa yu dee ñëwee, lépp loo ne di nga ko fa bàyyi dem dee. Moo tax ñuy njëkkante ak waxtu wi. May daane ci Cheikh Sidi Yaxya mi nga xam ne nag moom waral bis bi. Sànq bi ñuy ziyaare, balaa ma ñëw foofu, ziyaar bi ñu doon ziyaare fii ci xabru bi, Cheikh Sidi Mohamed moo yónnee joxe ndigal ni mu ngi ñaan imam Sidi Umar jiiteel ko ziyaar bi. Comme xalifa bu fi mas a jaar ni mu ko daan bokkeek Cheikh Mohamed Bekkaay, Baye Mohamed Bekkaay jiite ziyaar bi. Mu am yaakaar ak doylu ci Cheikh Sidi Omar, mu ne léegi dem leen mu jiiteel ma ziyaar bi. Waaye su ngeen fa jógee tamit na ngeen continuer ci rawdu shérif bii tëdd fii di Abdallah. Wax naa foofu sànq ni mag ñi yàgg nañoo gis leer gi, yàgg nañoo xamit li fa ne. Moo waroon mag ñi daan joxe orma ni nañu xormaal xorom bii, ba mag ñu bari daawuñu sol dàll sax jaar fii. Waaye nag pour kan la ak fan la cité, Yàlla nga ko wërsëgalee mu feeñee ci jamono Cheikh Sidi Yaxya Kunta mook Cheikh Ahmed Wul Fatan ak Cheikh Isxaaqa. Cheikh Isxaaqa nag nee na daana gis leer bi, waaye xamul fan la ne. Waaye Cheikh Ahmed Wul Fatan ak Cheikh Sidi Yaxya ñoo cité fi mu nekk exact pour dëggal waxu mag ñi woon démb ci xorma bi ñu joxe béréb bi. Moo taxoon Cheikh Sidi Mohamed ni su ñuy defee ziyaar Cheikh Sidi Yaxya ba noppi, nañu continuer foofu def boobu ziyaar. Imaam dafa wax foofu ni Cheikh Sidi Yaxya kaana faqihan sharian, waaye suufi la woon it. Ñett yi la doon dund. Moo tax soo demee ci taalifu Cheikh Bekkaay Baabu bi, dafa wax ni léegi sharia di toolam, ci lay bay mbéyam. Kon dëggal na waxi imam Sidi Omar boobu ni faqih la woon. Sëñ Abdou Salaam, Oustaz Abdou Salaam ci suba wax na bayti bu am solo mu ñeel Kunta. Xëy na sax temps bi mayu ko woon mu toj ko ni mu ko waroon a tojee. Sànq sax maa ngi laaj Abdou Khadre ne ko ndax man bi ma demee pap bi mu jëlee, ndax bayti boobu dugg na fa pour tasaare ko bu baax. Mu ne ma yaakaar na jotul laal foofa. Mais foofa jikkoy Kunta la fa doon jàngale. Comme nag gis nañu ni Cheikh Sidi Yaxya mu ngi doon dund bayti yooyu ni mu tëddee yépp, Cheikh Sidi Yaxya mu ngi ko doon dund. Te anniversaire, li ñu tuddee anniversaire wala li ñu tuddee waxtaanee mag ñi, solo sa yépp mooy mag moomu ñuy waxtaanee, ñu xool jikkoom, xool doxalinam, xool jaar-jaaram, xool defiinam, ñu roy ci loola.
Ndax bu ñu doonul mag ma it séen ko. Solo si yëpp loolu. Cheikh Sidiya waliyu la, Cheikh Sidiya nangam na sax na neex na, waaye la am solo Cheikh Sidiya li mu doon dundee ci zahir bi ñu di ko gis, te loolu war ñoo mën a jëriñ ñun ci àdduna ak alaaxira, ñu jàngale loolu. Bu ñu ko jàngalee nag ñu jëfe ko. Bayti yooyu fi ma fa soxla, li tax ma andi ko rek, la naari gànnaar ya wax moo ma fa intéressé. Xam nga maam Ahmed Mahmoud ba mu jógee Ndeer dem seeti Cheikh Ahmed Bamba sëñ Touba ca Njaareem, sëñ Touba toog ak naari gànnaar yi ak notable yu bari, mais sëñ Touba ni mu sëggee ni bi mu siggee seen maam Ahmed Mahmoud muy ñëw, dafa ni ñokket jóg, bàyyi fa naari gànnaar ya, bàyyi fa mbooloo ma yépp, waaxu dab gàttandu ko, dajeeg moom, nuyu ko, taf ko ci dënnam, fóon ko, lëngu ko, ñëw romb naar yeeg mbooloom yépp, dugg ci biir néeg bi, tëj néeg bi, nekk fa ak moom diir ba mu fay nekk ak moom. Loolu yéem naaru gànnaar yi, parce que jamono boobu dayo sëñ Touba fa mu toll. Te it na ma Yàlla baal ci waxin booba, maam Ahmed Mahmoud mu ngi nekk xale bu waxambaane bu ndaw. Ñu ne waaw, ku toll ni sëñ Touba ak dayoom bii, xale bii nii mu ko def, ñun dinañu xam xale bii mooy kan. Bi sëñ Touba génnee di gunge maam Ahmed Mahmoud, ci la naar yi jóg topp ci kawam ni xale bii dinañ xam kan la. Ànd ak moom sëñ Touba gunge ko ba tàggatoo moom, ñaanalanteeg moom, wàññeeku, naar yi juyaloog sëñ Touba waaxu dab maam Ahmed Mahmoud Kunta, nuyu ko, mu taxaw fi mu taxaw, fay leen. Ñu ne ko man anta, man anta ci arab kenn ku ne xam ne mooy yow yaay kan. Mais neewu leen Kunta laa sant de, neew la man Mahmed Mahmoud, neew leen nangam na. Dafa leen ni fa nahnu quddaatu naasi in iza mushkil. Continue bayti yi comme ni ko Abdou Salaam waxee. Gis nga ba mu daanelee bayti ba rek, ba tey neew leen Kunta laa sant, naar yi dañoo geesu xoolante ni haza Kunta wi, ni kii Kunta la. Donc looy jàngee foofu jikko Kunta, nga jàngee ku xam Kunta. Su ñu waxee jikko ba rek du aajo mu naan la Kunta laa sant, wala suy jëfee rek du aajo ngay naan nu mu sant, Kunta la sant, da ngay xam automatiquement kii kan. Loolu rek laa soxla woon ci tomb boobu pour njaboot gi delluwaat xam ni Yàlla daf leen jox valeur, daf leen jox dayo, daf leen def royukaay, daf leen defit ñuy sowe. Parce que ci bayti boo ko toppee di ko tas day jël détail, mais sowetaas lañ. Maa ngi koy wax ma kii Baye Abdou Bekkaay, wallahi alazim, boobu mu ngi entré hôpital, ma nekk ak moom foofu ak Sidi Mohamed mii, ma daal di koy wax bayti boobu. Keroog gis naa ci moom kontante goo xam ni daf ma yéem. Ca saase mu daal di jël bic ak fëy ni waxal, ma wax, mu daal di koy bind. Bi ñu daane ne mu ne ma Mohamed, xam nga lu ma gën a neex ci bayti? Ma ni ko mu ne mujj ga, ndaxte ca fin bayti ba dafa ni wa nahnu manaaxu dayfi lil ayaami al axira wa in annati shahbaau lil maali buzzal. Astafurlah, déedéet, ci fin ba dafa ni wa nahnu mahattu rixli lil ilmi wa nada falal xasbu yudgina wala jadbu yuxzilu. Ñun ñooy terminus su xam-xam, ñun Kunta. Non, newul Kunta la, dafa ni ñun ñooy terminus su xam-xam, waaye ñun ñooy famille bi nga xam ni am amu àdduna du ñu tax a bew mukk ci kaw suuf, waaye ñàkk du tax mukk ñu caalit ci kaw suuf. Ba Abdou Bekkaay ni ma bayti bi moo ma ci gën a neex, foofu la daanele bayti bi. Kon Kunta ngoogu, kuy taalibe Kunta wala ngay roy ci Kunta tamit nii ngay mel. Kon alhamdulilah rabbil alamin, sant nañ Yàlla nag, parce que bayti bu mujj boobu Ba léegi jamono bii li muy jaxasoo jaxasoo ba léegi, ni ko Abdou Salaam waxee ci suba, dëgg la, ba léegi amul benn mbuusóor wala caalit wala ñàkk ngor ci alal booy dégg Kunta. Alhamdulilah rabbil alamin. Kon ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal Yàlla ñëpp. Yaxya, jërëjëf, sa baay nii la ko doon taxawoo. Yow ñëwoo fi ni rek xalifa bi dafa bokk ak sa baay, waaye danga fi ñëw ngir sëñ Mohamed Bekkaay. Sëñ Mohamed Bekkaay digganteem ak Cheikh Sidi Yaxya kenn ku ne xam na ko, te taxawu na bisam ba keroog bi muy sàngoo suuf. Kon jazakumullahu xayran. Kàddu yooyu laa amoon yu ma doon jottali. Lu ci jub Yàlla la ak kilifa yi ma jox kàddu. Lu ci dëng nag sunu yéene ëppoon na loolu, waaye sunu matadi la. Nu ngi koy jéggulu kilifa yi ñu waxloo, di ko jéggulu kilifa yi ñuy déglu, di ko jégg fu ñu sunu wax fa kàddu yegg, ñu ngi leen di jéggulu. Wasalaamullahi aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.